Lii liiroon naa ko, mais lii liiruma ko tey par exemple.
Garaaw, je passe à ça. Ok, garaaw, kon je passe à ça.
Bugguma leen wax lu ma gisul.
Waaw, te indiwoo journal, indiwoo journal, je comprends. Saa ñu ñëw ci Libération, peut-être du ñàkk ne yow suivre nga wala bàyyi nga xel un peu cette information. Ñu wax benn marché boo xam ne bu ñu koy estimé toll na ci 29,460 milliards de francs CFA. Loolu lépp mu ngi bàyyeekoo ci rapport bu li nga xam ne moo di ARCOP bi fan yi di génnee ab mbuxuñ wala ab doxalin boo xam ne jàpp nañ ne c'est un peu nébuleux.
Waaw, man démb na may déglu Serigne Saliou Guèye, mais lim ci wax mooy dëgg. Boo masaan di génne rapport yi di génn ci la presse bi di gën a daw, te loolu mooy matière moom la ñuy doon gën a gëstu, parce que lii moo ñuy tax a dund. Moo ñuy tax a dund mooy tax xaalis am, mooy tax lépp ñoŋ. Tey bu fekkee dañoo nës nësal rapport yi ñu toje, maanaam yi scandale yi ngay gis yëpp, bu Farba Ngom ak bu keneen ak keneen yëpp ci ay rapport lay tukkee. Ñu xam ko. Léegi nag ginnaaw buñ ko xamee nañ koy faje, soit xaalis ba ñëw ñu yóbbu ko feneen mu gën a jariñ réew mi, wala xaalis bi ñàkk génn waaye ñeneen ñi ñu jox moytu, parce que ëllëg lii mën na leen a dal. Mais li ngay gis mooy moo démb conseil des ministres yi kii di remercier sax tuddul Joomaay di Joomaay di wax nangam nag yooyu am na solo de. Mais lii nii doo gis tey ni ci Libération di xóotale wala ni ci yor yor di xóotale, gaa yi xóotal ci, te lu garaaw la, lu doy waar la. Ay
Ñu ngi wax ne marché bi le 29 septembre lañ ko enregistré, alors que ñu ngi ko notifié le 31 octobre 2022.
Voilà, xam nga yooyu yëpp ngay gis, te loolu bu fi Macky Sall bi mu nee bëreet toog fii, loolu moo commencé di am ay sociétés yoo xam ne dañoo jurante, te doom ji nga xam ne moom lañ jur moom ak ndayam mi ko jur, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yaa ngi ko fay gis, ay scandale sur scandale. Yooyu la ñu war a jël teg ci taabal ji. Te loolu bu ñu koy teg ci taabal ji du pour sax ñëlee danañ leen teg liñ leen war a teg de, mais yii nga gis ñu ne nañu baalante ak réew mi, eenante bi. Mais lu mel nii boo ma ko defee lu tax du ma la een? Eenante bi boo koy saafara, eenante réew mi boo ko bëggee saafara comme ni ko borom awale nit ñi ci awale mbir yi ci caacaay ni mu waxee, maanaam boo bëggee jubóole nit ñi mooy sàcc si ngay wax ñu bàyyi sàcc, ñiy agressé bàyyi agressé, ñiy saaga bàyyi saaga, ñiy bàyyi nangam. Loolu mooy jubóole askan wi. Kenn ku nekk xam ne boo defee lu dul yoon la la ciy fekk mooy kaso mën na la cay fekk wala nangam wala nangam. Mais fi mu toll nii dañoo dem a dem ba jamono ji léegi boo sàccoon say milliards ba noppi ak foo ko mën a jële, soo yeggee héros ngay doon après. Loolu mooy problème bi. Léegi nag lii xam nga tey ñu ngi ci wax benn société mënu fi nekk di benn famille bu tayee ñu wax leen seeni tappale ci wàllu BTP, bu tayee ñu wax leen ci wàllu affaire médicale, fépp ña nga fa.
Oui.
Ña ngi ca eau minérale ya, ña ngi ca pharmacie ya, ña ngi ca lii, ña ngi ca lee, ña ngi ca lee. Xoolal nit ñi ni ñuy feebare. Da ngay dem ba manqué lalu hôpital. Yow li gën a yomb ab lal nga xam ne moom la ñuy wax potence, te loolu potence xoolal benn bant bu taxaw nii la rek, comme seen trépied yi noonu lay mel trépied comme ni mel nii, benn bant bu ne jot du taxaw nii am ñaari càq. Loolu li muy jar rek ñoom te ci seen propre jaay li ñuy jaay jamono bi dem tey pour contrôler leen, ki leen di contrôler dem na leen jaay ma potence ñaata, ñu ne la 47 000. Moom kooku Delta médical ne la 47 000, nga ne ah kii kon lii 47 000 la koy jaay. Waaye ñun lii ba ñu demee 3 at ci ginnaaw mbooloo mi bi mu leen koy jaay mi ngi leen ko jaayee 1 million 300 nangam. Bamba xoolal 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 tappale yi, non 1 million 637 mille. Bamba lii nan la mën a jaaree cim réew? Loolu mooy ñaata pourcentage Cuun? Loolu ëpp na 1000 %. 47 000, 1 million 600 nangam potence mooy bant boobu nii nga xam ne ñi ñuy sampal Sowétas. Xoolal Sowétas nit ki fi muy yegg, am na nit ñoo xam ne sax moom la ñuy jàpp di sukkootoo di dem. Waaye léegi réew mi ñu def fi lii fii la xewe, du xewewul feneen, ak yeneen scandale sur scandale sur scandale. Lii mooy aali kalaj ji. Léegi ki ñëwoon di xeex lii,
Fii ñu ngi wax saal toll ci 100 000 tables bancs yoo xam ne waroon nañ ko délivrer en cinq lots. Mu mel nit mbir mi France daal di xëddeema ak xaalis bi également, je pense que ñu ngi wax plus de 4 millions 118, 4,118 millions milliards de francs CFA yoo xam ne quand même génnee nañ ko. Mu wane ne surfacturation bi elle est justement partout quand même.
xam nga réew mi Léegi suñu la waxoon ne la surfacturation dafa nekk petite échelle lii, mais boo ko yóbboo ci grande échelle daf lay joxaat même calcul. Bamba, ñun Sénégal dañoo natt, ñun ñooy natt liy dem ci budget état bi. Mu tolloon ci bu mujj 7003 milliards. Amoon nay jamono mu nekk 2000 nangam ba ni mu yeggee foofu. Mais loolu lii dañ koy natt, lii ñu leb ko suñ tur, loolu yëpp boo ko dajalee 54 000 milliards la, Bamba. Près de 54 000 milliards. Nga def ko ci dëkk boo xam ne fekk taux de chômage bi 10,2. Soo ko defoon fi nga ko war a def, ñu bañ ci def corruption, bañ cee ger, bañ koo sàcc. Tey yaa ngi gis ay usines yu dul jeex. Yaa ngi gis lépp, hôpital yi day mat, lépp day doy. Yaa ngi gis école lii, yaa ngi wax ay salle de classe. Ñaata abri provisoire moo am?
On parlait de mille et quelques, je pense.
Waaw, léegi loola nag mille et quelques yooyu, li tee mu ñàkk am mooy dañ koo sàcc, ci poosu gaa yi la dem. Bamba, lii rek mooy problème mu réew mi. Léegi nag ñi taxaw bëgg lii dañ, ñooñu lañ ne yéen ay Moussa, yéen a bon. Lii mooy dellu si waat. Waa ji it lii la bëgg a taxawaat waxaat ka askan wi ne leen man miñ naan maa bon, bonuma. Dama bëgg def baykat bi buur. Dama bëgg ay usine am ci réew mi. Aciérie bee nga xam ne moom laa négocier yoon ak Chinois yi ba ñu war ko fee indi. Nga xam ne sax feeru Sénégal sax duñ ko laal, bu Sierra Leone la ñuy jëfandikoo di ko laal comme ni ko tubaab yi defee. Tubaab yi am nañ ay ressources naturelles de, bëgguñ sax ku ko xam. Parce que xam nañu àdduna bi dana toll foo xam ne danañ ko xam. Ingéniosité boobu Sénégal jiital ko. Nga xam ne Sierra Leone moo ñu ëpp fer fuuf, ñuy war a yeew fii di ko transformer. Mais yooyu lañ war a defee ay unité de production. Ñooñu lañ war a jëlee ay machine u dialyse. Bamba, est-ce que xam nga liste ñuy dialyser? Am na ñoo xam ne ñu ngi ci rang bi te mënaguñoo dem ñu dialyser leen normal. Xam nga lu ñuy xaar? Ku dee ci ñoom. Louga ngi nee seen bos yàqu na, ak feneen ak feneen ak feneen. Te Bamba, man xam naa système boo xam ne bloc la, maanaam appareil dialyse, photo yi lay àndal, ànd ak kit bi ak yooyu. Li muy jar matut 900 000, 800 000 yi sax bu matee ca la yam. Nga mën a jël benn centre léegi fii nii, salle bi bu la neexoon nga def fi 10 appareil dialyse, ku dialyse ci koñ bi ñëw fi. Bamba, loolu duñ ko def, nit ñaa ngi dee mu di leen rey. Ak yeneen feebar ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xale yaa ngi tumburanke di dem, duñ am sax toilette yuñ nekk, leneen ak leneen di am. Léegi lii nekk ci am réew, bu journal yi xëyee, bu dul Libération du Yoor Yoor, parfois L'Obs, bu dul loolu ci ay futilité rek lañ lay ak ki takk ci joomaay daa mer, ki topp ci joomaay daa mer ak joomaay da koo kii ak daa lii daa nangam nangam ak yooyu. Yi président di def sax nga xam ne tey mooy gis nga ko na mu seeree seetee ci wàllu mine keroog ak ressource, transparence bi mu wane ne nañ ko ci def au lieu ñu téye foofu. Gars yi doon ay journaliste d'investigation di xool DG yi, même sax bu amoon ku toje ñu xool fan la faay yi, mais duñ ko def, ñu ngi ci yeneen. Li mooy problème bi.
Voilà, en tout cas doy na waar.